Nee naa fête yi, fin d'année bii, jigéen gu jigéen joo xamante ni rek amoo ci cadeau fin d'année, yaa ko teg sa bopp. Ndax nee naa la sa jëkkër munul atum Yàlla mu di la satisfaire, di la satisfaire, di la satisfaire, te yow satisfaire oo ko dara lu dul xet.
Te ñu moytu iPhone, xale yi jigéen ñi ndaw yi. Boole waaleel ma ci xale yi jigéen ñi ndaw yi, Daba.
Dëgg la, ci Ñooy source bi.
nañu moytu iPhone. Nañu moytu cheveux naturel yi.
Baax na.
Daba, iPhone du dara, téléphone simple la presque, mook téléphone simple la yem.
Wallaay.
Soxla boo ci mën a wax di nga ko ci wax.
Maa la ko wax.
Waaye fin d'année bi ñëw na, dama lay jëndal iPhone, dama lay jëndal cheveux. Mu jaral la lu ne, Daba, nga takk ko benn fan mu ràpp. Nañu moytu, Daba, fin d'année bii li oustaz ndeysaan Iran Ndaw daan wax naan fête 31 décembre, ndeysaan lam ca teg sax bëgguma jaajaa.
Dama ne la bu weesoo gone yëpp ñoom bal leen doom yi amul.
Moo ko daan wax de.
Waaw.
Waaw.
Xam nga boo dee wax da ngay wax li nga xamante ne nii dañ koy dégg, ndax am na ñoo xamante ni tant que duutoo ci baaraam duñ la dégg. Dama ni fin d'année bu paasee, doom yi amul baay yëpp dañuy judd.
xale yi moytu
Yàlla na ma Yàlla baal, jéggal ma ci kàddu yi, ndaxte nag li ko waral mooy li nga wax rek, li nga lim léegi, iPhone toj na dëkk bi.
Wallaahi.
Cheveux naturel bu gudd. Toj na dëkk bi, mu cher lool. Boo ci bëggee bu baax, nga bëgg dàll bu baax, ah, bëgg sa baat bi nga sànni ci ñetti chaîne or, ndax léegi xale yi loolu lañ xewal. Bëgg nga sol carax bu baax, bëgg nga sol bu baax, bëgg nga sol lu ne, nga bëgg koo sol, bëgg am matériel, waa tax amoo jëkkër. Waa nag Umu Gawlo, ki lay may loolu dala koy may rek toog di la xool.
Am na ci góor ñoo xam ne am nañ fulla ak fayda goo xam ne sax bu feet ñëwee boo leen wooyee doo leen jot, Daba.
Waaw.
Duñ la faale.
Dëgg la.
Ndax dañoo yor seeni jeeg, yor seeni njaboot, yor seeni yaay. Am na ci ñoo xam ne dañoo dëkkal seen ndey, dëkkal seen jabar. Nga bëgg a jox sa ndey, jox sa jabar, bëgg a joxub gel.
Dëgg la.
Kooko boo ko wooyee du la faale.
Déedéet.
Léeg-léeg damay gis ci TikTok bi xale yi naan diw, ah, maa ngi lay woo jëloo ma ba feeti passé. Taluñu ko. Daba, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Góor ñi am fulla ak fayda yàquñu. Ñu ngi toppatoo seen njaboot, di toppatoo seeni jabar.
Wallaay dëgg la.
Te xale bu ci moytuwul nag, billahi wallahi taalaaxi, laax dina la lakk.
Dëgg la.
Nañu moytu iPhone yi nga xam ne toj na dëkk bi. iPhone du dara. iPhone ak téléphone simple yi nga xam ne touche la ñoo yem.
Allo allo bi.
Allo allo bi benn dong la.
Maa la ko wax.
Soo ma wooyee ba may wuyoo iPhone laay wuyoo bii. Feet gi benn fan la, nañu moytu. Boo ne lekkee sa kër ginaar ba doyal, naan sa boisson, teg say yàgg say xarit, nan nga war a def, Daba, boo dee gune kese?
Boo paree tëdd.
Ah.
Lemu tëdd ca ginnaaw nday. Boo dee xale kese laa wax, waaye boo dee xale ak daraat xaw ma ci yow dara man. Waaw, Umu Gawlo, ndax nee naa la xale yi saa su nekk ñoom ñooy tooñ seen bopp.
Waaye boo melee ni Aminta Ndiaye, sama cousine bee ca Tëngéej, ah, baaloo baal yaa nga ca taal sa oto, ànd ak xale yi dem baali ñëw.
Dëgg la.
Ah, couturière bu mag bi, tubaarkàlla.
Maa la wax loolu.
Ni mu mënee ñëw noonu la bëggee programme moom it, ah.
Yow da nga koy sànni xeer ndax li muy sa sanga tax, waaye xam nga ne da nga koy sànni xeer. Umu Gawlo, xam nga xale yi léegi lan lañ jël? Oto. Léegi bàyyi nañ cheveux, bàyyi nañ iPhone.
Bàyyi wuñ cheveux de, bàyyi wuñ iPhone de. iPhone oto yëngal na réew mi, waaye daba xale yi iPhone yi liñ leen yow.
waaye Waaye jamono ji oto bañuñu ci dara. Oto moom boo leen dee tëj ci appartement 2 weer di leen tëdde, bëgg nañ boo paree may leen oto bi. Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ma ci kàddu yi, moom la ñu jël. Ñoom nañ am oto bi, nuñ ko mën a amee baax na.
Waaye oto du caaxaan koy jënd.
may leen ko nuñ Ko moo ma jaaxal.
Oto caaxaan jënd ko.
Dëgg la.
Oto da nga koy liggéey ñàkk ko. Xale bu jigéen bu ci nekk boo sañoon sa appartement bu ne mut nga yor, te appartement caaxaan fay ko.
Dawal ko mu lew la doom.
Tubaarkàlla lay fay appartement, boo ko dajalee tubaarkàlla 3 weer, 4 weer di nga am sa oto bu ne mut. Déggoo ma de. Képp ku ci bëgg alali àddina, te bu dee oto la, bu dee cheveux naturel, bu fekkente ne ay fan la, Daba, Daba boo ko téye ñaari yoon rek mu sàppi la. Daba, bu dee oto la, jëndum gasoil dina la rey ak essence.
Maa la ko wax.
Tubaarkàlla ñaari yoon ñett mu paan, nga dépensé ci lu ëpp la nga ko jënde woon.
Maa la wax loolu.
Foo jëm boo ëppee sa taxi dina la yóbbu.
Maa dégg fukki dëgg.
Li ma sama nijaay wax barki démb ne ma: Umu Gawlo, wàcceel oto ci sa xel mi, bàyyil waxu oto.
Ndeysaan.
Billaay maa ngi la koy wax barki démb. Lan mooy oto, Daba? Lan?
Dara, Wallaay complexe la.
Yéen ñii complexe la. Léegi nga gis ci ko am oto boo xam ne, Daba, fitna nga am yow amoo ko.
Umu Gawlo kat nee naa la complexe dugal xale yi ci lu ne, ndax da ngay ànd ak sa xarit muy tox, defa nga ne yow boo toxul yow yaay seer bi, moom muy tox moom mooy naan te bi.
Loolu moom dama koo kontoon.
Waaw, am na loolu yëpp complexe la.
Daba, lii ku ko bañ?
Complexe la.
Moo bañ oto? Yow bëggoo oto?
Ah, bu baax.
Yow fa ngay jógee di liggéey si ba fii, boo sañoon da nga koy am.
Waaye nag kaay ma xamal la Xale yi ci bëgg oto de, seen der du ko fekke.
Waaye nag di nga ko am ci ngor. Déedéet.
Ah, du ko fekke de Du ko fekke de.
Lii kenn bañu ko. Ku ne bëgg na oto.
Maa la ko wax, waaye ñu ko bëgg nee naa la seen der bi du ko fekke.
Te tubaarkàlla
Ndax xam ne dinañ leen tëdde ba ñu tas, buñ leen joxe oto bi sax duñ am kàttanu dawal ko ndax sonn.
Ndax yow na la leer na yow li la teg fii rek ba nga toog di liggéey. Barke Cheikh Al Khalifa mun na laa may oto.
Wallaay, wallaay.
Di la jóge fa ngay di la jële fa ngay jóge di ñëw.
Wallaay.
Man de ñeew ma ko am oto. Ndax soo amee oto, su ma génnee ëpp sama taxi fay ko dem fa may dem.
Wallaay, dëgg la. Am nga oto, ku upp taxi am nga oto.
Déggoo ma de.
Te di nga am ci sa jàmm, sa di nga sa yaram dina dal, sa xel dina dal.
Waaw.
Sa benn yaram du mitti.
Waaye cëy, bu leen oto dugalee ci safaan, di ngeen ko réccu de. Moo tax ma ne la feet gii, Umu Gawlo, di nga gis lu ne, di nga gis ku ne. Xale yi nag li ñu jël, nee naa la dañuy jàpp cotiser dem ut seen appartement bu baax, cotiser fay ko.
Waaw.
Ne fa la ñuy feetoo. Man maa wax lii, man Daba Ceen, di fa def lu leen saf. Waaye am Am na Waaye am na xale yoo xamante ni nee naa la ña nga ci seen ginnaaw nday, yëguñ ni sax ñu ngi ci mois de décembre.
Xale yi nañ la vaar de. nañ la dóor de. Wallaahi. Dañ koo ñime.
Yëguñ ni sax ñu ngi ci feet, ndax nee naa la ak seen fulla ak seen fayda, jàng rek la ñu jël def ko ci seen bopp. Te nee naa la ku jàngul perte nga. Ku jëlul sa xel mi def ci jàng, ku jëlul sa xel mi def ci li nga xamante ni nii moom la say waajur bëgg, perte nga. Nee naa la ñi nga xamante ni ñi nga di luyee seeni appartement nar faa feetoo, seet leen Yàlla ci li ngeen di def bu baax. Nee naa la feet gi yàggul, 31 décembre nga koy feete woo, 1er janvier ñaari fan nga dugg ci le 2.
Wallaahi.
Feet ga passé, nga ànd ak sa yaram mu tas, ànd ak sa feebar, ànd ak suñu tëddee la, ànd ak sa nga drogué wu wala nga toog, ngeen jéggal ma ci kàddu yi.
Nga ne ci fitna.
Mu jariñ la lan? Lan la lay servir?
Daba léeg-léeg sax nga gis ci xale boo xam ne ndeysaan feet gi day passé mu feebar. Coono rek jàmm la, day feebar. Te xale yi dinañ dund loo xam ne seen ndey sax duñ ko xam. Xale yi dañoo yeewu.
Maa la ko wax. Ak a ñoo
Ñun ñee leen jur ñoo ñu gën a yeewu, Daba.
Dëgg la.
Xale yi yeewu nañ, muus nañ, bëgg nañ àddina, bëgg nañ xaalis te nangu ñoo liggéey.
Bëgg xaalis, surtout xaalis. Xaalis toj na dëkk bi yow. Xale yi xaalis da leen jël di ko jaamu. Xaalis moom da leen jël di ko jaamu, surtout xaalis. Waaye Umu Gawlo, li nga wax rek, xaalis ko bëgg da nga koy liggéey.
Ak ay dëkk.
Nee naa la boo dee jaay gerte caaf di ko def mbuus 100 francs, di ko teg ci palaat dëkke ko, bu yàggee nga am dara. Nee naa la ndox mii rek boo jëlee ay sachet di ko jaay, bu yàggee nga am dara. Waaye damay am léegi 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 lii sama moroom mii Te duma liggéey.
am bu gaaw. Man de woggu mi ci bettuwaar, yàkkamtiwu ma sama dara. Nit da ngay dal, nit da ngay teey, nit da ngay xam ne loo war a am ci sa àddina di nga ko am.
Doy na waar.
Da ngay xool yow liy jaar ci sa loxo, liy jaar ci sa loxo, macha Allah, muy yow di man Daba. Léeg-léeg nga am xaalis boo xam ne bu la leen lii boo ko dajalee woon di nga ci mën a am oto, di nga ci mën a am lii, di nga ci mën a am lii, mais da nga koy dugal foo xam ne xëy na fa nga koy dugal sax mooy gën, parce que loolu dina la jural leneen. Mu leer ne yow lii nii fekk Yàlla waxul ne jour bi bu ñëwul doo ko am, doo ko am. Wala nga dem ba bëgg koo jënd, sa kilifa taxaw ne la reculer, nga reculer waat, ndax la tax moom mu wax la ko yow xamoo ko. Waaye xale yi riirum oto lañ bëgg, riirum oto.
Te moom xam na.
Am naa oto, lan mooy oto, Daba?
Dëgg la.
Daba, dëkkal fu baax, defar ko ba mu baax, ku ñëw respecté la. Daba, am na foo xam ne boo fa dëkkee mu baax, ku ñëw fekk la fa dina xam ne kii lu mu amul moom la neex.
Wallaay dëgg la.
Dëgg neexul.
Wallaay.
Mais xale yi lu leen sonal, xale yi daal, Daba, kenn mënut a wax lépp daal.
Ba pare nag nee naa la waxuma la dara sax, waaye am na ñoo xam ne dañ cee complexe. Feet gi bu jotee dañuy luye oto.
Dañuy luye.
Mooy blow, moom lañ ko tuddee, Umu Gawlo.
Loolu laa bëggoon a wax, fàtte ko.
Waaw, xam nga man damay nekk ci seen biir ñuy waxtaan, ma di leen may nopp. Léegi-léegi ñu ne bu feet gi dañuy blow. Man leen lan mooy blow? Ñu ne ma da ngay luye oto. Man leen ah, luye oto mooy blow? Ñu ne ma waaw, da ngay luye oto ci feet gi, ànd ak say xarit, ànd ak say gel, ngeen dem def blow. Man leen ah, yàlla nañ Yàlla musal ci blow. Waa soo blowee ba feet gi paase, oto bañ la joxoon ñu luye la ko, nga war caa fay.
Wala oto ba yàqu.
Oto ba bu yàqoo. Man daaw gis naa ci koo xam ni oto papaam la sàcc.
Nga indi sa ndey problème. Dégg nga.
Yaa ngi may dégg? Ah, li may wax mi ngi koy dégg. Biir Dakar la dëkk. Oto papaam la sàcc, jël ko dem dawali ko, fekk lisitul. Mu ànd ak oto ba def tono ak ñam ca àndaloon ba am ku ci ñàkk bakkanam.
Dégg nga. Maara day taali. Suñuy nopp.
Suñuy nopp maara day tàmb ci feetu daaw yi.
Yal nañu
Li may wax, ki ko def xëy na amaana mi ngi dégg.
Mooy li ma la wax léegi ne la léeg-léeg nga bëgg loo xam ne buñ la nee tey tekk rek, xamal ne am na lu tax ñu wax la ko.
Mais Oumou Lan moo tax ñuy jël oto yi jàmbur di nga bàyyi sa doom, mu leer la ni kii bu génnee def musiba?
Nit day dal, Daba.
Dama la naan dégg ma rey mbaa nga rey ma, mais doo génn wala doo génn. Nee naa la 31 décembre gii, ku am sa parking booy luyee say oto, raxas nga ko ba mu set, taxaw te xoolal, day dem sax ba oto yi day manqué lépp, xale yi dañ koy Lépp xale yi dañ koy luyee pour jël ko di ci photo, du ñu mën a dawal, du ñu am permis.
Mais am na ñoo xam ne seen njaboot leen jiital. Day manqué, day manqué.
Loolu na ci nit ñi bàyyi xel. Gendarme yi tamit nañ ci bàyyi xel, te li may wax nii ñi ngi koy dégg. Ah, événement yi, xale yi ci yor oto yu bëri amuñu permis. Ñoom nañ yor oto dugal ci seeni xarit rek, dawal dem di fo.
Wallaay ndeysaan.
Luñ ci am jël. Scooter yi moom waxi noppi, toj na dëkk bi.